Particularité, ay jagle yoo xamante ni kenn amu ko budul alxuraan. Alxuraan ngay jàng, xaraf boo jàng da ngay am 10 tiyaaba. Xaraf laa wax de, comme nga ñëw di jàng bismillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko wax, wax ko ci leneen lu dul alxuraan. Xaraf boo jàng rek am 10. Waaw, xaraf boo jàng am 10. Naka noonu bokk na ci tam jagle alxuraan yi, mooy alxuraan day rammuwaate keroog yowmal xiyam ci ñi nga xamante ni ñoo ko mokkaloon. Alxuraan day ñëw di leen rammu. Naka noonu alxuraan booy julli da nga ko sañ a tari, waaye salaatul fatiha waxuñu la nga tari ko, kenn diglewu ko fa. Même ba ci taaya salaatu ibrahimiya lañ fa digle. Kon alxuraan dafa am ay jagle. Kon alxuraan mënta tolloo waxi kenn kenn kenn. Waxuma laak nag ñu naan alxuraanul karim jàng benn peru salaatul fatiha day wecci 66 000 fois alxuraanul karim. Loolu caaxaan la. Ñu ñëwaat tamit ñu ne wirde bi boo koy jël, yow amoo droit nga ziyaare beneen wali yu budul wali yi tiijaan. Loolu fu mu tege? Loolu lan mooy dalilam? Kon daal cela veut dire que nit ki bu nekkee tijaan doo dem ziyaare murit, mooy seeti, doo dem ziyaare ahlu sunna, doo ziyaare kenn. Yow daal ka ngay ziyaare ji mooy tijaan. Loolu caaxaan la, loolu du sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo digal ñuy ziyaarante ndax ñuy bëggante. Naka noonu tamit sa mbokku jullit bu feebaree da nga ko war a dem ziyaare ji. Loolu la lislaam xam. Ñoom ñu ne non non, doo dem ziyaare kenn, moo xam ku dund moo xam ku dee. Xool ñoo ñàkk yërmande. Ku dee sax amoo droit nga dem ziyaare ji ko, ziyaare ji bàmmeel boo xamante ne kooku du woon tiijaan, amoo droit bi, sinon da ngay dagg ci tarixa bi. Léegi nag ñoom ñu ñëw bëgg a làqatu fenn ne noo waxul ziyaare nii rek, ziyaare istimdaat la wax, mooy ziyaare boo xamante ne dangaa ñëw pour jëriñu ci nit ki, dangaa ñëw pour jëriñu ci nit ki, dangaa ñëw pour jëriñu ci nit ki. Loolu kenn waru koo def ci keneen. Waaw, bu fekkee ne nag keneen ki nga xamante ne moom bokkul ci yoon boobu noonu, moom dafa am njariñ yoo xamante ne man mën naa ko fa jëlee, kon du ma ko fa dem jëli ji. Loolu caaxaan la. Te beneen bi moo tax ahlu sunna tontu leen ne leen waa da ngeen wax kon nit ki amul droit dem ziyaare wali boo xamante ni buy dund wala bu dee pour jëriñu ci moom. Léegi kon yéen lan ngeen di jëriñoo ci ñi dee? Lan ngeen di jëriñoo ci ñi dee? Ndax moom dafa wax ne amoo droit ziyaare wali yu bu dund wala bu dee pour dem jëriñu ci moom. Ku dee lan la ñuy jëriñu ci moom? Ku dee amul lu ñuy jëriñoo ci moom. Kon moom mi ngi bëgg a daganal bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala ci ñi dee. Ndax ñi dee leen lañ séq ak ñoom mooy ñaanal leen. Lan la ñuy jëriñ ci ñoom? Kon lii moo lay won ne tarixa bi musiba la. Beneen ba tamit ñoom ñu waxaat ne nit ki boo jëlee wird tijaan amoo droit boole ko beneen wird. Doo ko boole boo wird murit, doo ko boole wird xaadar, doo ko boole benn wird. Da ngay bay yépp yem ci boobu kase. Pour lan? Xanaa lépp nekkul lu baax comme ni ngeen koy waxee, yoon yëpp a jëm ci Yàlla, yéen a koy wax. Kon lan moo tax nga wax ma ne man ma yem ci bii rek, bu ma ko booleeg bee du baax? Moo lay wan ne lii caaxaan la, caaxaan la. Lu baax kay doyul. Su fekkee ne lépp lu baax la kay, mën naa jël bii, jël bii, jël bii, jël bee, jël bee, jël bee. Waaye ñoom dañoo arrogant, dañoo jàpp ne ñoom seen tarixa moom moo valable. Ñoom ñoo gën a raciste. Xanaa léegi la nii rek la ñuy jéem a toléré murid yi nii, mais ñoom bu njëkk boo nekkoon murid.
Dañ lay xas. Buñ bëggoon xas jigéen, dañ naan ko yàlla na nga am doomu mbër wala yàlla na nga am doomu murit. Xaste la ci ñoom autant. Waaye léegi nag dem nañ ba nga xamante ni murit yi am nañ doole, ñu bëgg a collaborer ne ñun ñëpp benn la, yoon yi benn la, ah Maodo ak Bamba daanaka dañoo bokk nangam nangam yu demee noonu. Gëmuñu ko de, gëmuñu ko. Beneen bi, ñoom ñu ne tarixe bi boo ko jëlee bàyyi ko da ngay alko. Tarixe bi, wird bi boo ko jëlee bàyyi ko da ngay alko. Ñoom loolu lañ gëm de. Waaye léegi pourtant sëriñu murid yi jëloon na ko, bàyyi na ko. Am na ci ñoom nag ñoo xam ne dañoo jàpp ne dafa alko, am na ñoo xamante nag moom sañ ñu koo wax, mais loolu lañ gëm. Lii man bu ma fiy lim caaxaan yi nekk ci tarixa tijaan du ma fi mës a jóge, wallahi naa du ma fi mës a jóge. Dafa fees dell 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 ak ay mbuusur ak ay caaxaan. Waxuma la dara, moom Ahmad Tidiane mu wax ne képp koo xamante ni da ngay jaamu wala ngay sujootal, moo xam lu mu mënti doon, xamal ne yàlla ngay sujootal. Moo xam yéefar bi sujootal xërëm, moo xam ku mu mënti doon, yàlla ngay sujootal. Xoolal ma waxi caaxaan yooyu. Kon lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fi ñëwee mu tere yéefar yi ñu sujootal seen xërëm yi ak ñu jaamu seen xërëm yi, su fekkee ne lépp benn la? Moo tax ñoom dañoo gëm lii di waxdatul wujud. Waxdatul wujud mooy lan? Mooy ne lépp yàlla la, lépp lenn la, existence bi séparation amu ci. Moo tax ñoom dañuy dem ba toll fenn foo xamante dañuy wax naan ay maarifa. Waaw, jàpp ne existence bi lépp lenn la, différence amul. Xaj yàlla la, dañ koy taxaw di ko wax. Wallahi am na vidéo yoo xamante ni naan sàngara yàlla la, mbaam xuux yàlla la. Am ñoo xamante ni comme li ñu reyee woon xalaaj, ñu gëm loolu wahdatul wujud, ne lépp leen la. Am na yeneen ñaari façon pas-pas tam dañ ko gëm, mooy xulul ak ittihaad. Xulul mooy jàpp ne yàlla day wàcc ci nit, dem ba nga xamante ne des fois doo koy dégg ñu ne diw dafa jaxasoog yàlla. Da nga koy dégg, pas-pas bu bon la. Pas-pas boobu day génne nit ci lislaam. Mais nag bii mooy seen ndey, mooy wahdatu wujud, mooy ne lépp lenn la. Moo tax ngay jékki-jékki dégg ci ñoom ñuy wax naan yàlla rek moo fi nekk. Am na koo xamante ne day wax ne yàlla moo fi nekk, fekk ne lu baax la ci jublu, di wane ne yàlla mooy dogal, mooy rey, mooy may wërsëg, mooy nangam, mooy nangam. Kooku lu baax la ci jublu. Mais ñoom buñ ko waxee lañ ci jublu mooy que ne lépp yàlla la, yàlla rek moo fi nekk, lépp loo fi gis yàlla la. Te loolu dafa génn nit ci lislaam. Li la koy wan mooy chrétiens yi la moo tax nekkuñu ci lislaam, juif yi la moo tax yàlla boolewul leen ci lislaam. Yàlla wax ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasihu ibnu maryam. Yàlla génn leen ci lislaam ndax laqad kafara, nee na weddi na ñi nga xamante dañoo wax ne inna allaha huwa almasihu ibnu maryam, ne yonent yàlla Isa mooy yàlla, mooy doomu yàlla. Naka noonu tamit yàlla wax ne laqad kafara alladina qaalu inna allaha saalisu salaasa. Yàlla mu ne wedd na yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne yàlla mooy ñetteelu ñett ñi. Ñu ne yàlla yàlla la, yonent yàlla Isa yàlla la, ruu bu sell mooy Jibril yàlla la. Xam nga ñoom dañoo bari divergence, ñoom chrétiens yi. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne Mariam ci jëm boppam mooy yaayu yonent yàlla Isa yàlla la. Loolu yàlla mi ngi ñu koy nettal sourate Maïda, mu ne yonent yàlla Isa, ndax yow yaa wax nit ñi ñu jàppee la yàlla ak sa yaay? A anta qulta linnaasi ittaxizuni ilaahayni? Yonent yàlla Isa ne ko déedéet, waxuma leen loolu. Te effectivement yonent yàlla Isa ba mu juddoo la wax ne inni abdullah, man de jaamu yàlla laa, aataaniyal kitaab, dañ ma jox téere, wa ja'alani nabiyya, ñu def ma yonent. Gis nga ko léegi ñoom chrétiens yi li tax bokkuñu ci lislaam mooy que ne pas-pas boobu ñu gëm, yàlla génne leen ci lislaam. Léegi yow nga tuddoo sa bopp jullit ba pare nga bëgg a gëm ne lépp yàlla la, Kee fu mu génnee ci lislaam, yow foo fay des? Doo fa mës a des, da ngay génn ci lislaam. Te nga jàng ci alxuraan saar yu ndaw yi, Yàlla ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la, ahad. Amul beneen firi, mosuma dégg kuy firi qul huwa allahu ahad di ko firee neneen. Waaye boo leen waxee ñuy jéem a naan c'est-à-dire yéen fi ñuy waxee xamoo leen ko, fi ñuy waxee déggoo leen ko, waaye lépp Yàlla la, nangam nangam yu demee noonu. Léeg-léeg sax ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñu bind yonent bi moom moo tax. Loolu caaxaan la, loolu du dëgg. Ku ñu bind yonent bi taxul. Ku ñu bind Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Loolu pas-pas tijaani la, loolu la ñuy wax xaqiqatul muhammadiya, genre pas-pas yu bon yooyu. Ku ñu bind yonent bi moo tax. Yàlla wedd na ko, Yàlla dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Kon ñun lu tax ñu bind ñu mooy pour ñu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, waaye du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi ñu ne Yàlla dafa dagg ci leeram, bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk noonu après mu jël leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind ñu ci. Loolu wérut, loolu wérut. Yàlla du jaxasoo kenn, amul kenn koo xamante ni matière Yàlla li mu doon moom la doon, déedéet. Yàlla wedd na loolu, lam yalid walam yulad, jurul kenn, kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul ndend. Allahu samad, Yàlla nee na moom samat, moom la ñëpp jublu. Kon boog ñëpp ci moom la ñu yaakaar, ku nekk am nga ci moom aajo. Kon loolu ñuy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo tax ñu bind ñu, loolu amul. Yàlla weddi na ko, Yàlla dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, bindu ma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Kon loolu amul. Kon lii di waxdatul wujud nga xamante ni daanaka waa faydu bi ñoom ñoo ko gën a woote woo, ñoom ñoo ko gën a woote woo. Loolu day génne nit ci lislaam, loolu day génne nit ci lislaam. Ku ko gëm, ku gëm ne am na beneen Yàlla bu dul Yàlla bi nekk ci kaw asamaan, yéefar la. Moo tax tamit dafa bokkaat seen pas-pas ñoom tiijaan yi, mooy que ne Yàllaa ngi fépp. Yàlla fan la waxee ne mi ngi fépp? Yàlla nekkul fépp. Arrahmaanu alal arshi istawa, Yàlla nee na moom ma ngi ca aras, fa la yemoo. Kenn du wax ne dafaa toog, kenn xamul na mu fa nekkee. En tout cas dafa wax ne arrahmaanu alal arshi istawa, Yàlla ma nga yemoo ca aras. Jeex na. Te aras ñun ñëpp xam nañ ne ma ngi ci juróom-ñaareelu asamaan. Jeex na. Waaye nag xam-xamam mi ngi fépp. Wa axaata kulla shay'in ilma, Yàlla nee na sama xam-xam peeg na lépp. Kon Yàlla ma nga ca kaw jëmmam, waaye nag xam-xamam ma nga fépp. Lii moom mooy pas-pas bu wér. Mais ñoom nag dañ naan Yàlla ngi ci duusi, mi ngi ci béréb yu bon yi, mi ngi fii, mi ngi fee, mi ngi fële, mi ngi fii, mi ngi fële. Loolu lépp amul. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: irhamu man fil ard yarhamukum man fi samaa. Yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, ki nekk ci kaw yërëm leen. Kan moo nekk ci kaw? Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii moom mooy pas-pas bi nga xamante moom moo wér, mooy que ne Yàlla moom azza wa jalla ma ngi ca kaw asamaan, ca aras, waaye nag xam-xamam mi ngi fépp. Loolu mooy pas-pas bi nga xamante ne moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Waaye Yàlla nekkul fépp, xam-xamam moo peeg lépp. Ndax Yàlla du nekk ci ay duus, du nekk ci béréb yu am sobe. Te yow boo ko saxalee ne Yàllaa ngi fépp rek, cela veut dire que kon Yàllaa ngi fépp fu am sobe. Loolu caaxaan la. Waaw. Kon encore une fois, tarixa bii di tarixa tijaan moo gën a nekk musiba ci tarixa yëpp. Beneen bi mooy nañu ñëw ci Oustaz Omar Sall lam leen jubante woon seen wasifa yi ñuy def nii. Wasifa li ci nekk ci bidaa dafa bari. Naka noonu tamit lii di xadara juma li ci nekk ci bidaa dafa bari. Benn li ci jiitu mooy heure yi ñu ko daggal.
Kan moo leen wax ñu daggal ko heure yooyu noonu? Fajar gi buñ jullee ba pare, buñ jullee jumaa ba pare, kan moo leen ko wax? Fan lañ ko jëlee? Nit ki booy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla comme ni ma koy faral di waxee, pour Yàlla la. Bañ naka ba dañ ko tuddee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla pour Yàlla la. Léegi pour Yàlla ba pare yow doo déglu Yàlla mu wax la ne la defal. Nañ joxe misaal. Yow da ngay am gan, nga bëgg a am gan, nga bëgg lu ko neex, nga bëgg gan gi lu ko neex. Léegi nga ñëw laajoo gan gi, laajoo gan gi li mu bëgg, nga ñëw nga togg sa ceebu yàpp, mën naa nekk sax xar, nga xamante ni yàpp xar moo gën a nooy. Nga ñëw tegal ko gan gi, gan gi ne la ii man de temps yi moom yàpp moom daf maa génn di ko, temps yi moom semaine bi yëpp yàpp rek laay lekk, mën nga maa toggal ceebu jën, ceebu jën dama ko namm, dama ko namm. Yow lu neex gan gi nga bëggoon, mais mujjoo ko am, mujjoo ko am. C'est parce que lan la? Danga koo laajul. Balaa mu doon ñëw nga ko wax allo, lan laa lay préparer, lu ma lay toggal? Mu ne la man ceebu jën, temps yëpp yàpp laay lekk. Soo ko toggee day lekk ba ñiit bool bi. C'est parce que da nga koo laaj. Léegi yow naka nga ne yow da ngay jaamu Yàlla ba pare yow doo Yàlla, doo laaj Yàlla, doo bàyyi moom mu wax la, doo bàyyi moom mu wax la, te pourtant moom wax na li mu bëgg. Xam nga sax gan gi moom da nga fay nekk di sonn di ko laaj lan nga bëgg, waaye Yàlla moom jarul sonn, moom xas naa wax li mu bëgg ba pare. Fan la ko waxee? Ci alxuraan la ko waxee ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante moom moo gën a xam Yàlla. Kan moo gën a xam Yàlla ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yàlla wax na li mu bëgg ci alxuraan, ki ko gën a xam wax na tamit Yàlla lii la bëgg. Léegi yow bëgg nga, da ngay jaamu Yàlla, léegi doo dem ci ñaari sources yooyu noonu. Pourquoi doo dem ci ñaari sources yooyu? Wala da ngaa bëgg def lu la neex après comme gan gi mu ne la man lii neexuma. Non mais c'est te xam nga gan gi sax exemple, gan gi yow boo ko toggalee lu ko neexul, bu la neexee mën nga ko rectifier. Mën naa ñëw ne non temps yi lii daf maa génn li ko tegal ma defaral ma leneen wala nangam nangam, wala nga defaral ko leneen loo xam ne bëgg na ko. Waaye bu dee yowmal xiyam nag rectification amul. Yow la nga doon jëf fii nii pour Yàlla bu baaxul, rectification amul. Boo xasee dee jeex na. Lii c'est très simple, dafa leer. Léegi yow nga bëgg Yàlla kontaan te yow doo déglu alxuraan ñu wax la lan la fa bëgg, doo déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax la lan la Yàlla bëgg. Nga ñëw ne dangaa créer sa wasifa ne ñaari heures yi moo baax, suba gi ak ginnaaw nan la tudd juma. Kan moo la wax heure yooyu gënal na Yàlla? Ku la ko wax? Te bu fekkoon sax da ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko, nga ne man yonent bi laa roy, ndax Yàlla moom moo ñu wax ne nañu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa in tuti'uhu tahtadu, kii ne boo leen ko royee di ngeen jub. Mais yow gisoo yonent bi def ko, waxu ko, alxuraan waxu ko, léegi yow nga ñëw di ko def. Yamatoo foofu, yamatoo foofu, ngay déranger nit ñi. Te Yàlla li mu gën a bañ mooy jaamu Yàlla boo xam ne da ngay déranger waate, takk say rajo. Koo xamante ni moom 11 heures la am rendez-vous, julli ba pare war a tëdd, nekk ci taatu jàkka ji wala alentouru jàkka ji, nga takk say rajo tànqal ko ba mu biddanti wala du mën a noppalee ko. Xoolal ma li da nga jublu woon jaamu Yàlla, Yaa ngi def bidaa, yaa ngi loraale sa dëkkandoo. Loolu lay wax tam ci cant yeeg yeneen mbir yëpp yi ñuy organiser, lépp lu ñuy organiser di tànqalaate, loolu laa ciy wax. Li nga cee bëgg lu baax, bidaa lay doon, doo ci am lu baax. En même temps tamit yaa ngi ciy amaale bàkkaaru lor sa dëkkandoo. Moo tax temps yële passé mu am benn geste boo xamante ni tubaab bi dañ ko def France. Maa ngi ko partagé seen YouTube Daaru Sunna, mu neex ma lool. Mooy que ne tubaab bi dañoo fekk booy murid yi di safar foofu noonu, di déranger nit ñi ci rue yi, ñu tuur café gi, tasaare leen. C'est bien. Sénégal loi yooyu moo fi war a am, loi yooyu moo fi war a am. Léegi nañ continuer ci tarixa tijaan. Léegi yamatoo di déranger nit ñi, takk micro yi. Léegi yaa ngi ñëwaat dajale mbooloo mi, laal sa mbalaan. Kan moo la wax mbalaan bi dafa valable ci tudd Yàlla foofu noonu? Pour lan la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere nañu bidaa, nga lal sa mbalaan. Lan mooy dalil bi? Lan mooy tegtal bi ci Alxuraan? Lan mooy tegtal bi ci sunna? Mbooloo mi ngeen def di tuddandoo, di yëkkateendoo, di daaneendoo, luy dalil bi? Luy tegtal bi ci Alxuraan? Luy tegtal bi ci sunna? Wala Yàlla moom xamul lu ko neex? Wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul lu neex Yàlla ba mu wax ko? Jëlee wu leen ko ci Yàlla, jëlee wu leen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seen xalaatu bopp la. Ba léegi ñu continuer ci tarixa tijaan, ngeen ñëwaat di wëkkateendoo, di daaneendoo. Waxtuñu lool de, mais ngeen di wax Allah, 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 huwa, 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 huwa. Loolu ku leen ko jàngal? Lu muy firi? Allah, Yàlla, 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 huwa, moom, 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 moom. Lu muy signifier? Yàlla, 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 moom, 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 moom. Lu muy signifier? Bidaa la, bidaa la, bidaa la. Ismullahi mufrad, turu Yàlla boo xamante ni mufrad la, amul loo xamante ni signification boo xamante ni amul loo ci teg, loolu kenn du ko tuddee Yàlla. Lan la ñuy tuddee Yàlla? Laa ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, laa xawla wala quwwata illa billah. Moo tax li ci nekk ci ay bidaa dafa bari. Huwa, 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 moom, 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 man. Allah, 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 Yàlla, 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 Yàlla. Léegi li ànd ak xel, àndut ak xel, te diine dafa war a ànd ak xel, xel mu sell. Diine du xel, mais day dëppoo xel mu sell. Diine du xel, waaye day dëppoo xel mu sell. Boo déglu woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax la loo xamante ne su ma la ko waxee fii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma julli fajar ba pare, nit ki bu jullee ba fajar ba pare mu wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Xoolal, 100 fois la ko digle, nga ba ko fa. Te loolu boo koy firi tey, bu ma la ko doon firil tey, nga gis njëriñ bi ci nekk, maanaa bi ci nekk. Nga ba ko fa dem di def huwa, moom, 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 moom. Caaxaan. Yamatoo foofu, dañuy fay làmp yi de. Fay làmp yi lu mu ci? Wasifa bi, fay làmp yi lu mu ci? Do billahi wallahi, ñii. Yàlla boo ñëwee nag ba tardé julli fajar, ba ñëw war a taal làmp yi pour julli, nga gis ñu lay xeelu wala ñuy njëkkante ak yow fay pour nga fay làmp bi, doo xam sax fooy jaar.
Fay lamp yi lu mu ci bidaa rek. Billahi non, bidaa day yóbbu xelu nit, day yóbbu xelu nit. Desaat na de, ñu ne waat mbalaan boobu noonu xula yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fay teew, xulafaa ul arba dañ fay teew, mooy ñeenti xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ñoom ñëpp dañuy teew foofu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mbalaat bu nekk. Luy dalil bi? Luy dalil bi? Soo leen waxee luy dalil bi, dañ lay wax ne la ñoom xama lu ñuy wax, dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne képp ku julli ci man Yàlla dina ma dekkil, ma fay la, ma delloo la ko ba pare ma tëddaat sama bàmmeel. Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko xibaare, dañ koy gëm. Léegi mbalaanu wasifa bi kan moo ñu ko xibaare? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ñu xibaaree bee, lu tax mënuñu xibaare boo xam ne ci wasifa yi la? Caaxaan baaxul, bu ñu waxante dëgg, caaxaan baaxul. Ñëw bëgg a tuur nit ñi leen moo tax tarixa boobu noonu tarixa la boo xamante bu dangereux. Dañ naan la lépp alxuraan la, di lépp waxu yonent bi la, lépp nangam, di ngandal, di sol ay yëru yu set, yor ay kurus. Fekk affaire yi du loolu de. Bu la neexee, comme li may wax laayee ni layal sa dëkk ba mu rafet, def fa tapis yoo xamante ni yu blanc la, del sol lu blanc, loolu tax nga nekk ci dëgg. Dëgg dëgg la, leneen la ngay def soog a ñëw. Dëgg kenn du ko xamee ci ne ay man taalibe Cheikh nangam day sañse, day nangam, sol kurus nangam nangam, yooyu noonu du loolu de, loolu dëgg de. Dëgg mooy la may jëf, ndax maa ngi ko jëlee ci alxuraan, ndax maa ngi ko jëlee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolay dëgg, loolu la ñuy xamee dëgg. Même booy sol sagar, fekk la ngay jëf ci alxuraan la jóge, la ngay jëf ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, yaa nekk ci dëgg. Bu dee nag chaque jour yaa ngi Getzner, trois pièces Getzner, te fekk la ngay jëf jëlee woo ko ci alxuraan, jëlee woo ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkoo ci dëgg de. Dëgg kenn du ko xam ci ay solo, ay nangam nangam mi ngo. Kon diine c'est très simple, dafa leer, dafa leer mi ngo. Xaaral ñu jéem a xool yenn mbokk yi ñuy mën a yéegal. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baax, maa ngi lay dégg rek, mais li ngay wax da nga koo desee maîtriser quoi.
Ah ok, li may wax dama ko desee maîtriser. Dëgg la.
Li may wax saa su ne rek.
Mooy lan?
Maanaam yow da nga jàpp ne ci dëgg nga nekk, mais xañ na yow da nga jàpp ne ci dëgg nga nekk. Man du ma la du ma la jox Toor quoi.
Waaw, la laa fi wax lu dul dëgg? Léegi la laa fi wax lu dul dëgg?
Non, du ma la ah mais pas-pasu jàmbur yi ngay nekk di saboter, di wax te mbir mi demewul noonu quoi.
Non, mais da nga ciy duut sa baaraam, waxal rek, nit ñaa ngi ñuy déglu, da nga ciy duut sa baaraam.
Non, wasifa Wasifa boobu ngay nekk naan Allah Allah, te yow loolu ngay wax noonu, Tijaani waxewuñ ko noonu. Man du ma Tijaani, murid la, mais Tijaani waxewuñ ko noonu. Tijaani nekkul naan Allah Allah Allah.
Digganteeg Yàlla.
Ah déedéet, Cheikh Ahmed Tidiane waxul loolu.
Ah, waxee wuñ ko noonu ñoom, kon yow déglu woo ko.
Salaatul faatiha la ñuy jàng, julli ci yeneen bi.
Léegi xaaral ma wax la.
Waxuñu Allah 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 Allah, waxuñu loolu.
Léegi allo.
Maa lay dégg, waxal.
Léegi dama nga recherche, bu fekkee waxuñu loolu, wallahi lazim, Allah.
Non.
Allah Allah Allah, nga ne waxuñu ko, subhanallah.
Allah Allah, mais loolu taxut a jug wasifa, loolu bu ñu koy loolu bu ñuy loolu
Non, da nga ne waxuñu ko, dama lay laaj, nga ne waxuñu ko.
Ñu ngi koy wax, mais loolu taxut a wasifa.
Ah, ñu ngi koy wax, kon da ngaa weddiwaat sa bopp.
Wasifa dafa am julli, wasifa ngay am dafa am julli ci yonent bi.
Da ngaa weddiwaat sa bopp. Wuy ma, mais yow da nga njëkk a wax ne waxuñu ko.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatiha lima xaliqa wa fatiha lima sabaqa, loolu la ñuy wax.
Allo. Waaw, wuy ma. Wuy ma, ma ne da ngaa njëkk a wax ne waxuñu ko, wala loolu nga njëkk a wax, waxuñu ko?
Mais loolu, même loolu bu ñu ko waxee itam. loolu xanaa xamoo loolu.
Non, dama ne Loolu nga njëkk a wax, wuy ma ba pare rek, da nga ne waxuñu ko.
Mais loolu, mais liñ koy tëjee moo am importance. Liñ koy tëjee moo am importance.
Non, dama ne man waxuma loolu de, man waxuma liñ koy tëjee liñ koy tijjee.
Loolu dañ ko ubbee rek.
Dama ne da nga yëg ne waxuñu ko.
Mais yow da ngaa leerul loolu, da nga ne dañuy wax Allah Allah, mais du waxoo Maanaam tëj julli ci yonent bi, waxoo loolu.
Non. Déedéet, man waxuma loolu, man dama ne la Non, ma déglu ma, man wax naa ko fii. Ma ne yow da ngaa wax ne ñoom waxuñu loolu.
Waxoo waxoo julli ci yonent bi, waxuñu julli ci yonent bi.
Wala.
Mais dafa mel ne yow, dafa mel ne ñoom, yow da ngaa wax ne ñoom loolu rek la ñuy wax, da ngaa wax ne Allah Allah rek la ñuy wax, jug dem.
Da ngay bëgg dëgg.
Ay.
Allo, xam naa kii. Kon mbokk yi, gis ngeen kooku de, kooku moom man jaaxal na ma. Yow nga yëg ne ñoom waxuñu loolu, ñu dem ba ci kanam nga ne loolu la ñuy wax, weddi sa bopp. Moo lay won ne yéen a ngi noonu rek. Te ba pare mooy nit ki boo yéegee ci live wala ngay weddi nit, nga wax weddi loo xamante daa tegu ci xam-xam, Nga wax loo xamante ne daa tege ci xam-xam, nga ne koy wax loolu lii mooy dalil bi. Nii noonu wala Yàlla musal ci réer. Mbokk yi, xam naa man nag awma habitude di yàgg ci live ak yu demee noonu, mais en tout cas li may wax moom mooy que ne nañu moytu bépp xeetu tarixa, dem topp Alxuraan, dem topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moom la Yàlla subhanahu wa taala garanti ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Garanti bi foofu la nekk, waaye garanti bi nekkul feneen fu dul foofu noonu. Mi ngoog. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi jaajëfal nag mbokk yi nga xamante ni
Maanaam ku baax, maanaam man li ma lay digal, li ma lay conseillé mooy yow li nga nekk da ngaa jàpp ne dëgg la, demal nga nekk ci li nga nekk.
ñoo nekk di
Yow loolu nga jàpp ne, yow da nga jàpp ne li nga nekk mooy dëgg, loolu dama la koy nangul.
Ñu ngi jaajëfal mbokk yi nga xamante ni ñooy nekk di tapoter, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ak ñi ñuy suivre, di leen wax ne jazakumullah xayran, barakallahu fikum. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak jëriñu li Yàlla subhanahu wa taala wax ci jaamam yi: alladina yastamiuuna alqawla fa yattabiuuna ahsana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na fa bassir ibaad, bégale sama jaam ñi nga xamante ne bu ñu déggee wax dañuy xool la ci gën a rafet ñu topp ko. Kon alquran ak sunna moom mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, te Yàlla moom la wàcce ci moom, bëgg nit ñi jaamoo ko Yàlla. Su ko defee bu ñu deewee mu gërëm leen ci, ndax Yàlla, comme ni ma koy faral di waxee, du faye loo xamante ni moom santaanewu ko, garanti wul loolu. Ku bëgg Yàlla fay la, ku bëgg Yàlla fay la, da ngay jëf la mu santaane, jaaree ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag su fekkee ne da nga jël li keneen santaane, ku mu mënti doon, te du Yàlla, du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo yaakaar na nga yaakaar fayoru kooku, waaye bu fa yaakaar payoru Yàlla. Bañ ne ko ba jaamu Yàlla lañu wax, te jaamu Yàlla ci jëm boppam, Yàlla ngay bëgg mu kontaan. Jaamu Yàlla, Yàlla ngay bëgg mu kontaan. Kon fexeel ba la Yàlla wax ci Alxuraan nga jëfe loolu, la mu wax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga jëfe loolu. Soo ko defee da nga am dalu xel ni yow Yàlla subhanahu wa taala dina la nangul sa jaamu Yàlla. Waaye soo ko deful, wallahi lazim, bul am dalu xel, bul am dalu xel. Ndax ki gën a yaa ay sa Juuf, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama juum di.
Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi yëkkati fii. Yaa ay saman jël naa ko, mais gisuma mu réagir. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.